الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Internet Waalo Digital yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, amaat contentement bu mag ñëwaat ci seen biir jotaay bii nii. Waaye itam namoon nañ leen trop. Saay su ne rek dañuy bëgg di xëy di jàkkaarloo ak yéen, di def ak yéen li nga xamante ni si mooy lu baax lu ñuy jëmale ca kanam tamit sa Yàlla. Bu ko defee rek dañ leen di fekk fu nekk fa mu nekk rek, daal di la baalu àq, di la baal, ndax nit moom nit kese la. Lépp lu ci dëng rek ngeen jàppale sunu ak matadi la, waaye lépp lu ci réussir rek bañ naan macha Allah, ngeen jàppee ne Yàlla sunu borom moo ñu si wallu. Bu ko defee balaa loolu rek dañuy ndokkeel mbokku jullit yépp, macha Allah, ndax tey jii nii di 17 fan, yemook 17 fan ci weeru koor, nekk li nga xamante ni si moo di bis bi yemook xare Badar, muy ndam lu rëy loolu jullit ñi amoon. Bu ko defee rek ñu ngi ndokkal bépp jullit rek ak fépp fu mu mën a nekk, daal di si jaaraale rek di leen masaw, di leen masaw bu baax ci li nga xam ne moo di coronavirus ak i jéeyam. Bu ko defee rek képp ku si jot a ñàkk sa bakkan, yal na la Yàlla xaare aljana ya gën a kawe, mu dem a dem ba ñu fàtte ko, macha Allah. Waaye itam képp koo xamante ni si rek coronavirus bi dal na ka, yal na ko Yàlla teggil li nga xam ne moo di jàngoro jooju ba mu dellu ci këram, dellu si njabootam, si ay activité am, dem fu ko neex, macha Allah. Bu ko defee rek ñu àndandoo ñun ñëpp ñaan, ndax jullit ñaan rek la am. Bu ñu ñaanee xëy na balaa bii dana fi jóge léegi ba mu mujj rek si ay nettali, macha Allah. Duma guddal, duma guddal trop sax, ndax li nga xamante ni si moo ñu tax a jóg tey dafa nekk lu rëy, macha Allah. Xam ngeen ko, tàmbali woon nañ ko démb sax, muy li nga xam ni moo di spécial Laylatul Xadr. Jotaay bi sax daana nekk li nga xam ni moo di jotaayu laaj ak tontu si biir li nga xamante ni si moo di weeru koor gi, ñeel weeru koor gi. Mais dañuy ñëw daal di leen indi li nga xam ne moo di spécial Laylatul Xadr, ndax bu ñu tollee fii rek toll ci weeru koor, xel yépp dana dem ci li nga xam ni moo di Laylatul Xadr. Si laa si féggoo ak ki nga xamante ni si moo di sunu àndandoo, sunu xarit, sunu oustaz, sunu sëriñ, oustaz Abdoulaye Dieye. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seyda Bintu, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ndokkeel, macha Allah, di ndokkeel mbokk yi ñuy topp ak bàyyi xel, waaye di ndokkeel tabaarakallahu mbokk yi safoo site bi di Waalo Digital ci seen jotaay bi di laaj ak tontu. Tabaarakallah, tabaarakallahu, di ndokkeel mbokk jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk ci bés bu màgg bi nga xam ni mooy yemoo bés ba nga xam ni tabaarakallahu ci la islaam amee woon ndamam lu rëy la, àndoon ceeg seen soppe ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di xaswatul Badr. Tabaarakallahu, ca la Yàlla jaarale doole yi islaam, Yàlla jaarale ca ndamal diine. Tabaarakallahu, ñu ciy ndokkeel mbokk jullit ñi ak fu ñu nekk ci àdduna. Tabaarakallahu, Yàlla Yàlla dolli sàmm jullit ñi, dolli ñoo nangul sunuy jaamu Yàlla, jéggal ñu sunuy ñaawteefi bakkaar ci barki yonent bi, barki sahru ramadaanul mubarak.
Jërëjëf oustaz, macha Allah, mbégte lay doon saa su nekk ak contentement di bokk ak yow li nga xamante ni si moo di sunu ay jotaay. Bu ko defee rek balaa ñuy dugg ci li nga xamante ni si moo di waxtaan wi muy Laylatul Xadr bi ñu fas yéene waxtaanee tey, dañuy baaxoo rek di gërëm ak di sant ñi nga xamante ni si ñoo di ànd ak Waalo Digital ak képp ku si nekk. Mën nañ si wax ki nga xamante ni si moo di Pa Moussa Ndoye, borom œuvre du bien, ak ki nga xamante ni si moo di Ndiak Ndiaye, moom Fast food Serigne Mbacke Soxna Lo bi nekk fële ci station bi, ak ki nga xamante ne si moo di waa Seen Lumière, ñoom ñi nga xam ne ñoo di taaral li nga xam ne mooy sunu jotaay bi. Ali Sina Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ak ki nga xamante ne si mooy borom DG Promotive Dan Gueye la, moom mi ngi yëngatu ci wàllum ay produit lay jaay, maanaam et marque la yore. Boo bëggee ay produit rek, boo demee si moom, incha Allah da nga ko am. Day defaale itam li nga xam ni moo di livraison à domicile. Waaye oustaz, macha Allah, comme ni ngeen ko waxee ci commencement bi, dañ leen indi li nga xamante ne si moo di waxtaanu laylatul xadr. Ñëwoon nañ si démb, bu ko defee tey rek ñu daal di leen indi li nga xamante ni si moo di deuxième partie bi, daal di koy mottali. Waaye balaa boobu rek, dañoo baaxoo daan def li nga xam ne moo di laaj ak tontu. Si la ay mbokk naka daal di tàbbalee fii seeni laaj. Kenn kii moom dafay laaj, nee na lan ban ñaan la ñuy ñaan si diggante ñaari xutba yi imam bi di def si juma?
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxasirin. Di la ndokkeel, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fiy tàbbal seeni laaj, di ñaan Yàlla mu dëppale sunu kàddu ak seeni tontu ci barke yonent Yàlla Muhammad. Mbokk mi laaj xutbatul jumaa googu nga xam ne farata la te toogaay ba ca digg ba di sunna, tabaarakallahu, muy laaj gan ñaan la ñuy ñaan seen diggante. Jànguñu ko ci benn téere buy wane diggante ñaani ñaari xutba yooyu. Sayda Bintu, am na ñaan gu ñu fa war a ñaan. Loola taxoon mazhabu imaamu Malik bi ni Anas dañu la woon bu imaam tàmbalee di xutba, lépp loo jàppoon na nga ko ba, jël sa bët ak sa nopp dénk ko imam bi bi mu tàmbalee ba bi muy wàccee kàddoom. Diggante boofu lépp loo fa def lu dul noppi, na nga xam ne yow bokkoo ci ñaam julli. Moo tax it imaam ndax xam na loolu, moom sant ñu ko mu ñaan. Moo tax diggante boobu dañ ko fa toogloo diir bu gàtt jugaat. Kon diggante boobu kenn ñaan loowu ko fa moom imaam, waaye moom ma toogoon di xaar sa xutba ak imaam, kenn wax loowu ko fa amin lu dul toog déglu imaam. Wallahu alam.
Oustaz, am na solo, macha Allah. Mbokk mi nag moom nee na dafay laaj, dafay faral di dégg ñu ne dafa am koo xamante ne si amul ndey amul baay, am keneen koo xamante ne si am na ndey waaye amul baay, am keneen koo xam ni am na baay waaye amul ndey, amaat tamit ki nga xam ni am na ndey am baay. Musu doon wut ay leeral.
Yàlla subhanahu wa taala moo bind noonu ay mbiram. Ba mu nammee amal jaam ñi dëkke àdduna, dafa leen bind ñu nekk ñeenti catégorie. Comme ni nga ko waxee, ku njëkk ki mooy ki am ndey ak baay, am koo xam ne baay rek la am amul ndey, am koo xam ne ndey la am amul baay, am koo xam ne amul ndey amul baay. Bu dee ki nga xam ne amul ndey amul baay mooy maam Adama alayhi salaatu wassalaam. Yàlla nga ko bind ci kun fayakun, ndax ca coobareem la ko Yàlla bind. Leneen lu judd nag ci maam Adama moomu, tabaarakallahu, nga bàyyi ko. Ki am bàyyi te amul ndey mooy sunu maam Hawa soxnaam sa, ndax moom ci faaru càmmooñu Adam lañ ko bind. Loola tax ngay dégg ñu ni jigéen matul, góor matul, ci ñi xam kàddu gi dëggantaan. Waaye ña xamul kàddu go da ngay dégg ñu naan jigéen matul, góor it matul, ndax kenn ku ci nekk partie bi ñu dindee ci yow moom nga bëgg a récupérer waat. Ndax jigéen ci góor lañ ko génnee, kon góor bu demee ànd ak góor jigéen dafay góor dafa récupérer partie bi ñàkk bi mu ñàkkoon génne woon ko ci moom tamuy Hawa. Nga déggat ñi jigéen it mooy jur góor, kon moom it jigéen dafa jël partie bi mu ñàkkoon ci tabaarakallaahu doomu aadama. Ki nga xam ne dafa am way jur bu jigéen te amul way jur bu góor mooy yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, way juram di Mariam.
Yàlla ba mu ko bëggee may doom tabaarakallaahu ca xisa ba Jibril la yónni mu ëf ko lam koy ëf, mu jële ca lam cay jële tabaarakallah. Ñi am ndey ak baay mooy man ak ku mel ni man tabaarakallaahu, ñooñu la Yàlla dénk ndey ak baay. Yàlla Yàlla sàmm sunuy wayjur, sàmmal ñu sunuy wayjur wayjur, wallahu alam.
Jërëjëf oustaz, macha allah, am na solo, tontu yi am na solo. Bu ko defee rek ku si amaa sa laaj mën nga ko tàbbal si numéro yi di 77 390 39 51 ak 77 307 03 71. Waaye nag dafa nekk ni dañu war a dugg ci li nga xamante ni si moo di waxtaanu laylatul xadr bi, comme ni ñu ko waxee rek ci commencement bi, donte sax démb tàmbali woon nañu. Tey boo doon na laaye biir ñi nga xam ni askan wi, ginnaaw nag ba nga leen indilee li nga xam ni lan mooy laylatul xadr ak kan lañu war a def laylatul xadr, yoon la nga laaye leen biir si li nga xamante ni si lan mooy sababu ñu wàccee si ñun laylatul xadr.
Seyda Bintu, ñu jaajëfal la tabaarakallaahu ci laaj boobu jëm ci wàllu laylatul qadr. Laylatul qadr am na sabab bu tax Yàlla xéewale ko xeetu yonent Yàlla Muhammadu, ndax Yàlla lu mu bind dafa am lu ca gën. Arab bi ni li kulli shay'in sabab, lépp loo gis am na lu ko sabab. Lu Yàlla bind muy doomu aadama, yonent Yàlla Muhammad moo ci gën. Bu dee guddi yi, guddi laylatul qadr moo ci gën. Bu dee weer yi, weeru koor moo ci gën. Waaye bu dee téere yi, alquran moo ci gën. Bu dee bés yi, bésub aljuma moo ci gën. Luy sababu Yàlla def ni weeru koor gën ci weer yi, waaye ci biir weeru koor guddi gi am ci goo xam ni moo gën ci guddi yi, bokk na ca la ko sabab ci la Yàlla wàccee alquran. Ndax alquran dafa ni as-sahru ramadan alladi unzila fihi alquran, ci weeru koor la Yàlla wàccee alquran. Ñu ni ko Yàlla weer woo gis am na guddi ba bëccëg. Yàlla wax ci beneen saar daan ni xeemim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubarak inna kunna munzirin fiha yufraxu kulla amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Yàlla ni ñoo wàccee alquran ci guddi gu ñu barkeel. Ba tey waxagul guddi gi. Ñu ni ko Yàlla ba léegi dañoo bëgg a xam ban guddi la. Mu ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Damir ji ci anzalnaahu dellu ci tabaarakallahu wàccee gi Yàlla wàccee alquran. Waaye sabab bi yax Yàlla wàccee laylatul qadr ci umu sayyidina Muhammad, yonent bi dafa toog ak ay saxaabaam bés, nettali leen benn jaamukatu Yàlla bu mag bu ñuy wax Samghunul Ghazi. Samghun nitu Yàlla bu mag la boo xam ni ay bëccëgam da ko doon woor, ay guddeem mu taxaw di ko naafile, te diira at yu bari yi mu woor daf ko boole ak di xeex ak ay noonam. Xeex na junniy weer yoo xam ni bëccëg yi da koy woor, tabaarakallaahu guddi yi da koy naafila. Samxun moomu tuyaabaam ju bari jooju yonent Yàlla Muhammad nettali ko ay saxaabaam, te junniy weer moom la alquran wax ni mooy alf sahr, mooy tolloog 83 ans yu teg 3 mois, yu teg 83 ans yu teg 4 mois, 83 ans, 83 at yu teg 4 weer, mooy alf shahr. Kii xeex ko ak ay noon di woor bëccëg dinaa fi la guddi. Loolu saxaaba yi bi leen ko yonent nettalee, te da leen a yaroon ci yar boo xam ni tabaarakallaahu amul ku yare noonu njabootam ci yonent yi. Mooy lépp lu mu ni leen dafa baax, balaa ñoo am jàmm dañ koy def, te bu ñu ko defee ba noppi dañuy bënn seen bët di jooy di laaj ndax Yàlla nangu na ko.
Ñu xeeb ñoom tuyaaba yi ñu dëkke woon di ko jaamu Yàlla ak nangul ko yonent Yàlla Muhammad, ndax li leen yonent bi nettali ci waa ji. Ñu ñaan yonent bi ne ko lan moo tax ñaanoo Yàlla mu watteel ñu teraanga ju toll ni kii am Samxun mi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla: yaa rabbi inni ja'alta ummi aksarul umma amaran, yow yaa def sama xeet ñu nekk xeet bi fi mujjee ñëw, waaye ñoo ci gën a gàtt fan. Wa aqalluha amalan, nga def leen ñoo gën a néew li ñuy jëf. Ndax Yàlla mënoo leen may teraanga joo xam ni dina tolloog wala mu yem wala mu gën 83 ans 4 mois yi nga xam ne Samxun xeex na ko. Yàlla ci la may xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gi di Laylatul Qadr. Kon nga dégg ci ni ak jegle la goo xam ni benn xeet mësu ko am bu dul xeetu yonent Yàlla Muhammad. Samxun mii nag teraangam ji mu am, tabaarakallaahu, li olof di wax naan jigéen soppalte bul wóolu, bokk na ci ñi ko naroon a xañ soxnaam ci la bokkoon. Ndax bi mu jaaxalee ay noonam lool ba ñu bëggee faagagal borom këram, ci ay jaba ci soxnaam lañ ko jaaree. Tabaarakallaahu, nga dégg ci ni loolu yàgg na fi, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc sëtam boobu ñuy Hasan, tabaarakallaahu, ko yóbbu barzax soxnaam la. Kon nga dégg ni jigéen tabaarakallaahu taar ba donte ñoo ko ca tànn amu ca solo, fexeel am jikko ji sara ya gërëm, te boo ko waxee namm ci alquran, namm ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nay borom diine, ndax mooy ki nga xam ne kat tabaarakallaahu bu neexee ci moom la ñuy jaar, waaye bu naqaree tabaarakallaahu ci moom la ñuy jaar. Kon loolu suñ ko dee tënk mooy sababu lu tax Laylatul xadr, soxna Bintu.
Laylatul xadr nag nekk na gën guddi goo nga xamante ni si moo gën junni weer comme niñ koy waxee, waaye itam weeru koor gi mu wàcc rek tax na ñu naan bis bu guddi gu màgg la, ak li nga xamante ne si moo di Alxuraan itam wàccaale ci li nga xam ne moo di weeru koor. Baaxoon na tey nga baaxee ñi nga xamante ne si nag ñoo di askan wi lay déglu yépp di la topp, lan mooy ngëneeli Laylatul xadr?
Suñu la dee tënkal lan mooy ngëneelu Laylatul Qadr, doon na sëkk day doy ñu ni la alquran ci la wàcc, waaye doon na doy sëkk tabaarakallaahu ñu ne la Yàlla mboolem ku mu am ñu koy tuddee malaaka dina wàcc ci guddi gii, te ka leen di jiite mooy Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam. Am ñu ni déedéet, Yàlla utilisé fi benn baat muy roox, ñu ni Jibril la. Am ñu ni déedéet, benn malaaka la ci malaaka yi, Yàlla ko bind tabaarakallaahu mu nekk ca suufa saras, ñaari tànk ya bënn na suufi juróom-ñaar wàcc. Moom malaaka boobu amee na junni bopp, bopp bi benn bopp bu nekk moo gën a rëy àdduna. Te moom malaaka boobu Yàlla def na ci moom junni kanam, kanam gu nekk am na junniy gémmin, gémmin gu nekk am na junniy làmmin, làmmin bu nekk di sabbal Yàlla junni xeetu tasbihaat. Moom malaaka moomu lang bu ci nekk ca làmmin ya bokkul ak morom ja. Bu Yàlla ubbee gémmin ga muy sabal benn sabal, malaaka yi dañuy daanu ngir ragal mu lakk leen ci leeram ga. Malaaka moomu nag la Yàlla di wàccee muy ñaanal umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba keroog jant bi di fajar gi di xar. Ñu ni déedéet, ruuxu moomu mooy yonent Yàlla Isa. Ñu ni déedéet, ruux moomu mooy ruuxu doomu aadama yi. Ñu ni déedéet, ruux moomu mooy yonent Yàlla Jibril alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent Yàlla Muhammad Jibril sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dina wàcc wàccaaleeg ñeenti drapeau ci guddik Laylatul Qadr. Drapeau bu njëkk bi ña ngi koy samp ca Masjidul Haram, bu ñaareel bi ñoo ngi koy samp ca Turu Sina, mooy wa doj wa montagne ba yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam daan taxaw di wax ak boroomam subhanahu wa taala. Benn bi ñoo ngi koy samp ca bàmmeelu yonent Yàlla Muhammadu, benn bi ñoo ngi koy samp ca Baytul Maqdis di Jérusalem. Jibril nee na guddi googu képp ku Yàlla mës a bind, bu la fekkee nga bokk ci ñuy dundal guddi ga, Yàlla dina la raxas si ay bakkaar comme na nga setee bi ngay judd di gane àdduna ci bakkaar. Bi ngay judd indaale woo benn bakkaar, ni nga sete woon Yàlla dina la ko jéggale ba delloole comme bi ngay judd ni nga setee ci bakkaar, ba mu des ñetti nit. Ki ci njëkk mooy naankatub sàngara, du bokk ci ñuy jéggal. Ki leen ñaareel mooy kuy dog mbokk, Alxuraan fonk ko lool. Ki ko ñetteel mooy kiy lekk yàpp mbaam xuux, kooku Yàlla du bokk ci ñi koy jëgg, ñi muy jéggal. Ki leen tabaarakallaahu ñeenteel mooy ñaar ñoo xam ni juboowuñu, Yàlla du bokk, du leen boole ci ñi muy jéggal. Ngëneel yi bari na, jàng Alxuraan a ci ëpp doole,